Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi gërëm képp koo xam ne teewoon nga ci sama dëju mag boobu di Adama Sarr. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Képp koo xam ne tamit ñëwoon nga ci dëj bi, yàlla na la Yàlla bindal ay tiyaaba. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, mbokk yi, ndax ñàkk kilifa dafa nekk ci ñàkk topp aw yoon, maanaam ñàkk topp aw tariqa boo xam ni ña ëpp ca nit ña wala ca dëkk ba topp nañ ko. Ndax ñàkk topp yoon boobu dafay waral ñàkk kilifa wala? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn xadis boo xam ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati xaaliq. Deesul topp nit ci mooy Yàlla. Mbokk yi, ndax yoon yii ñi jiitu woon di saxaaba yi ña nga ci woon? Tontu bi mooy déedéet. Ndax nga topp ci am kilifa la, nga ñàkk see topp ñàkk kilifa la. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, suratul An'am aya 153, mi ngi wax ni: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula. Yoon bii day mooy sama yoon, topp leen ko, waaye bu leen topp ñall yi. Ñall yi mooy tarixa yi nga xam ne sos nañ ko ci diine gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibnu Mas'ud nettali nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy misaal aaya bi, wa anna hada siraati mustaqiman, dafa jóg rëdd rëdd bu gudd bu jub xocc, mu ni lii mooy sama yoon bu jub bi, topp leen ko. Daldi jël ay tracé rëdd ca wet ga ni wala tattabiu subula, bu leen topp ñalla yi. Ñalla yi mooy yu ñu sos ci diine gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni kenn jiituwu leen ci yoon yi ñu sos. Saxaaba yi dund nañu ba dee, yoon yi xamuñu ko woon. Moo tax Yàlla ni: fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su ngeen gëmee ne saxaaba yi gëme woon, bu ngeen gëmee ñi leen jiitu woon ni ñu gëmee woon yonente ba ak ñamu àndaloon, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne daa ngeen texe, daa ngeen dugg àjjana. Kon topp Yàlla la war doon ak yonente bi. Am kilifa ci diine islaam ci nit, yonente bi la war doon ak borom bi subhaanahu wa taala. Comme ni que oustaz Alioune Badara Ndao di waxee, sama borom mooy Yàlla, sama kilifa ci nit ñi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man mooy sama kilifa ci wàllu diine, ndax duma topp nit ci mooy Yàlla. Su fekkente ni loolu mooy ñàkk kilifa, man de kon ñàkk naa kilifa ci diine ji, ndax sama diine ji topp ma ci yaay, topp ma ci baay, rawatina beneen Sàmba Njaay. Mbokk yi, léegi-léegi ab imaam taxaw wax ba fàtte boppam, di dugal nit ñi feneen, fàtte boppam, di fàttali nit ñi feneen te fàtte boppam. Nga xam ne tey moom bu xalaatoon boppam rek war a mën a contrôler ay waxam, ndax wax bu jubee rek des na xam fu mu jëm fan la, te ñun xam nañu wax jooju fu mu jëm fan la. Foofu nga ko mën a waxee, waaye ñun fii lañ ko mën a waxee, te defe naa fii yemul ak foofu. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko joxoñ ni nañ ko topp: wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waxu ko keneen. Keneen ku mu mën a doon, lépp lu mu mën a indi dañ koy natt ci alquran ak sunna. Bu méngoo ñu jël, su méngoowul ñu sànni. Li muy dëgg. Bu fekkee lii mooy ñàkk kilifa, man bokk naa si ñi ñàkk kilifa, ndax topp ma keneen ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñu topp, yowmal qiyaam dal leen di àtte. Yow imaam, yaa ngi topp yoon boo xam ne maa anzala allahu biha min sultaan, nga topp ko di ko jaamoo Yàlla, te amul benn saxaaba boo xam ne mi ngi woon ci lii nga nekk, nga ñeme ko yow di si jaamoo Yàlla, bu mu tax la nga dëgër ci bay wax keneen ku toppul yoon bi amoo kilifa. Imaam, da nga juum, juum bu metti, ndax li nga topp yow ay caaxaan la, te yow bir na ni lii nga topp ay caaxaan la. Wallahi, bu doon dëgg la, bu doon lu baax la, daa fekk saxaaba yi nekk ci. Benn saxaaba nekkul woon ci benn tarixa, te imaam yaa ngi ci tariqa, te borom tariqa bi yowmal qiyaam dañ koy atte ba xam fan la jëm.
Koo xamul fu mu jëm, noo ko toppe? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom la wax ni wallahi uswatun xasana, roykaay bi gën a rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii la borom bi subhanahu wa taala wax: wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Gannaaw Muhammad, Yàlla borom bi subhanahu wa taala waxu ko keneen. Imam, dama bëgg mbir mi nga leeral la ma ko, comme da nga gëm ni yow da nga nekk ci dëgg, yow gëm nga yaa nekk ci bu baax bi, yow gëm nga ni yow la Yàlla gërëm ba ku nekkul ci li nga nekk amul kilifa. Wax naa la léegi, sama kilifa man ci nit ñi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama borom mooy Yàlla. Ci wàllu diine awma ci beneen kilifa ci nit ñi ku dul Muhammad. Su fekkente ni nag borom la, Yàlla subhanahu wa taala mooy sama borom, moo may att ci lii, te it moo lay att ci lii. Imam, dama bëgg lii, yow imam, su fekkee li nga nekk dëgg la, leeral ko nit ñi. Jawahirul Maani, leeralal ko ñi nga àndal si li si Cheikh Tidiane wax, ndax lii si am kilifa la bokk wala ñàkk kilifa? Ndax man war naa topp wax ju mel nii? Ndax su ma bàyyee lii dama ñàkk kilifa, wala su ma toppee lii man dama am kilifa? Salaatul Fatiha, Cheikh Tidiane day wax fii lan mooy ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci salaatul Fatiha. Ci digg bind bi mu ni: fa lamma amarani, fa lamma amarani, nee na bi mu ko digalee bi rujuuci ilayha. Kan moo ko digal? Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ni ci digg bind bi dafa am fu ma bëgg jëm, moo tax ma dagg ko nii. Nee na bi ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee ci mu dellu ci salaatul Fatiha, nee na sa'altuhu, moom laaj na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam an fadliha. Salaatul Fatiha taadilu, mu ni dina wecceeku min alquran, ci alquran, sitta maratin, 6 yoon. Mbokk yi, Jawahiru Maani, Cheikh Tidiane dafa wax ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu delluwaat fan si salaatul Fatiha gannaaw bi mu ko bàyyee. Nee na bu mu ñëw mu laaj yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan mooy ngëneelu salaatul Fatiha, an fadliha. Nee na axbarani, nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy xibaare xibaar bu njëkk ni ko benn salaatul Fatiha dana weccoo ko alquran 6 yoon. Mooy premier xibaar bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare salaatul Fatiha si Cheikh Tidiane Chérif, nga xam ne nee na gis na yenent bi ci lu dul gént mu jox ko salaatu bi. Mbokk yi, déglu leen. Nee na dina wecc ko alquran 6 yoon ci premier xibaar bi. Nee na summa axbarani saniyan, nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ko deuxième fois ni ko benn salaatul Fatiha dina wecceeku taadilu min kulli tasbih, dana wecceeku bépp sabbal booy def, waqaa fil kawni, te mu wàcc ci monde entier bi, wa min kulli dhikr, ak bépp zikr boo xam ne def nga ko, wa min kulli du'a, ak bépp ñaan boo xam ne bu mag la wala bu ndaw la, wa min alquran 6000 marra, dana wecce ko alquran bii nga xam ne waxu Yàlla la, ku ko jàng 6000 yoon. Cheikh daal nee na salaatul Fatiha moo gën alquranul karim. Mbokk yi, lii man dama ko war a topp wala dama ko war a bax? Bi ma demee ba seet ni wuute nag alquran sunna boobu laa ko bax. Mbokk yi, ndax lii am kilifa la topp ko wala ñàkk kilifa la ci boo ko toppulee? Lii imam, il faut nga leeral la ñu ko, leeral ko xale yi nga xam ne ñu ngi la topp te gëm la yow. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.